Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral. Di nuyu njabootu Serigne Touba gi nekk ci jataay bi, di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo Serigne Hamsatu Mbakke mu Cheikh Abdou Lahad ak njaboot gi fi nekk yépp. Di sant Yàlla ci jataay bi. Xam naa kàddu yi day digal ci jëmm ji tax ñun ñëpp ñu daje fi. Te xam naa sax dégg naa yenn bokk yi wax ñu bañ a wax Cheikh Omar, ndax mel na ni moom mënees na koy wooyee Ximaar Jaañ, moo gën a jub ci mbiram sax ci di ko wooyee neneen. Dafa wax ne mbindum Sëñ Tuubaa moom lépp wérul wala luñ war a seetaat la. Mu mel ni moom dafa mën a tege tuuma. Ginnaaw sëñ bi li mu bind dafa bari, te fànn yi mu bind dafa bari. La doon baax mooy nga teg sa baaraam ci ne fànn gi liñ ci bindee du noonu wala liñ ci waxee du noonu. Waaye day mel ni moom day junj rek ni ki mu waxee ne ci jumaa ji siiñ boobu fi nekk, ginnaaw moom xàmmee na siiñ yi ndax mën naa nekk seen représentant, du ñàkk mu xam na muy mel. Mu ne boo leen demee ca buntu penku ba baa sawu ba baa ci digg ba, siiñ ba mel nangam di siñu franc-maçon mi ngi ci jumaa ji, mu leeral ko. Boobaat bu dee laa biire la, xam na ne Tuubaa moom léppam diine la. Ba ca toppit mooy kuy jéeñe sàcc, ndax dëlëf dëlëf ji ci yoon wi ak nu ngoo joxe alal ji, ñi koy joxe sax xamuñu ne ñoom yëguñu ne ñi ngi koy joxe. Kon bu mu jàpp ne lu jubut la ba tax sëñ Tuubaa la Yàlla tàggatal xol yi, bu laajee danañ joxe, bu santaanee des na jëf. Bu dee ci mbindum sëñ bi nag da koo jéggi. Cheikh Ibrahima Diop almachan dafa waxoon ne ci sëñ Tuubaa: fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahurul aarifu almutabasir. Defe naa kii wax lii ci mbindam nag: ida katabtu ihtaza arsullah jalla wa gaaba kulla janillah, ida katabtu farra iblisu bila tawajjuhun liye wa anni kobila, ida katabtu aw qaratu xaada liyal badiu fadluhu fan qaada, ida katabtu ibtasama sujaa wantajahat li xasidil awjaa. Bu njëkk wii yonent bee ko moom, mooy bu ma bindee yonent bi day bég, waaye képp ko iñaan nag aw mettite lay dar, mooy onk gi Omar Diagne dëkkee al awjaa jooju muy Ximaar Jaañ. Ida katabtu aw qaratu farra iblis ma kullu shaqiyin garra. Koo xam ne boo bindee iblis danaan pëccët di daw ak kuréelam ya. Ida katabtu aw qaratu harwala ila siwaayi kulli man taqawwala. Kon koo xam ne mbindam kitaabati min lawxi rabbi tanxulu laa yamtari fiiha nabilun yanqilu. Mu mel ni nag dafa am benn wata boo xam ne da daan wuti ñam bi, waaye daa amu golo yeewu ko ci wata bi. Golo gi bu nit ñi dee tàccu naan golo golo, golo yi sëq ñambi ji di may nit ñi. Saa yu borom wata bi gaaree nag, bu xoolee xam ne ñambi ji manqué na, mu perte. Mujj nag mu ne naa ci defum settantal, mu fexe ba xool golo gi ci seetu bi, seen ne nit ñi koy barawoo di ko tàccu moo tax gaynde di golo gi di publier ñambi ji di ko maye. Mu jàpp ko, duma ko duma yu mettee metti, yeewaat ko ca gannaaw. Mu romb dëkk bi nag, ña doon tàccu di tàccuwaat di séentu golo sànni leen ñambi, mu naan leen nii noppi leen ndax mi ngi may séen fii. Kon golo gii rëcc ci kër gii di sànni ñambi jii, tee nga ne yeew seen golo gi, ndax bu yàqee ñambi ji yéen la yàqal seen ñambi, te du tee ñeneen bay ñambi ñuy dunde ñambi. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Sëñ Tuubaa nag, sëñ Ibrahima Diop ne na tabban li munkarihi, tabban li xaasidihi, tabban li man anada. Kenn du ko noonu am jàmm, du sa jëmm a tax, waaye ku amul lu mooy lenn ku ko laal gis leen. Waaye yow yàgg ngaa wax te kenn tontu la, ba ngay wëri plateau di wut ku la xam, ku ne nga jiñ ko franc-maçon akub sàcc ak góor jigéen, say wax mënu koo weesu, diw moom la képp ngay wax, waaye amoo tegtal boo ca teg. Booba jàpp ñu ne yow ku nu war a wuyu nga, ndax ku bëgg a lijjanti ku képp nga. Ba nga jàppee ne am nga place nag, ba jàpp ne jekk nga, boo tooñee ci lañ lay war a door a tontu. Yow Ximaar Jaañ nga xam loolu, xam ne ñun duñ dëpp, duñ bàyyi, duñ tayyi, duñ dellu ginnaaw. Sëriñ bi lañ am, ñoñam lañ am, danañ jébbulu, danañ joxe, danañ gëm te duñ dëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Gana. Kon